Am na ñoo xam ne dañoo génn, bi ñu génnee sax am na ñuy ta ñoo xam ne bu ñu génnee dañuy tàngal sa xol, mais am na ñoo xam ne bu ñu génnee dañuy seral sa xol, parce que am na ñoo xam ne bu ñu génnee da nga naan ndekete réew mi waxkatu dëgg amatu fi, mais am na ñoo xam ne bu ñu génnee da ngay jàpp ni waxkatu dëgg ndekete mi ngi ci dëkk bi ba léegi. Kon sa xol day tàng di sedd, mais benn waxkatu dëgg dafa wecc téeméeri waxkatu fen, te loolu lu ñu war a moytul. Seetal rapport bi def na ko nii, moom kay ay terrain ngi ci, moom bu ñëwee dañ koy tëj, moom xam na dafa daw, dafa lii, dafa laa.
Waaw, coow li bëri na si ah.
Xam nga wax ju bari jooju.
Oui.
Dama lay wax benn affaire, même bu dul Wally Seck asaar wu ci benn nit. Xam nga tey ma wax la benn affaire, ñoom bi ñuy wax Wally Seck am na njaboot gu xam ne mi ngi seetaan de.
Mhm. Effectivement.
Est-ce que ñoom dinañ comprendre comme ñenn ñi ni ñuy comprendre ni ñii dañuy wax pour am vie, ñii di wax pour am buzz, ñii di wax ni man maa gën a aay. Ba pare ñaata tey juriste baax na ci réew, n'est-ce pas?
Waaw, effectivement.
Tey gisaanekat baax na ci réew, du noonu?
Mhm.
Sëriñu sew sewaan yi baax nañ ci réew, animateur baax nañ ci réew, chroniqueur yooyu yëpp baax na. Am na wala amul? Mais léegi dama ne tey bu fekkoon ne waa réew mi def nañ li ñu war a def dëggantaan, juriste laa wax de, ak sëriñu tariyaax ak yooyu yëpp du doon effet.
Oui.
Bu ñu defoon li ñu war a def, nit du ñëw di ñawlu. Am na ñoo xam ne ci seen plateau bi bu ñu fi waree ñëw dañuy ñawlu pour ñëw fenn, ab bu kos ñëw fenn, def leneen ak leneen ñëw fenn. Xam nga tamit respecter justice, xam nga mooy lan? Respecter sa bopp. Est-ce que xam nga respecter sa bopp mooy lan?
Mhm.
Faat Bintou la nga tudda tudd.
Mhm.
Oui.
Mooy respecter sama bopp mooy ma respecter la. Ma jékki-jékki rek dégg ne Faat Bintou am na problème, ma waxee ci comme bu doon man la.
D'accord.
Loolu mooy doxal réew.
Mhm.
Mais seetal Faat Bintou, yow ma lay offensé, yow nga xool nga xam ne niveau bi ma toll ak niveau bi nga toll bokkul, nga bañ maa tontu, te boo ma tontoo ma am buzz.
Mais est-ce que ñi doon wax tamit offense lañ ci jublu?
Xoola léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga tey ñëw bi dafa fenloo bépp wax,
Mhm. Ok.
Ñëw Wally Seck bi
dafa fenloo wax yu bari.
si naka Jimbori?
Mm.
Tey xam nga ñu doon wax ne bu ñëwee rek bàyyi nañ foofu aéroport dañ koy jàpp tas yóbbu denc.
Waaw, oui, am na ñu doon wax loolu aussi.
Mhm.
Xam nga am na ñu doon wax loolu.
Effectivement.
Mhm.
Xam nga tey ma wax la dara, kan moo mën a tere justice bu soxla woon Wally Seck? Kan moo mën a dox digganteem ak justice?
Waaw,
Kenn. Mais est-ce que xam nga wax ju bari ji mun naa dox digganteem ak justice?
wax ju bëri ji.
Waaw, parce que état du ñëw pour toroxal kenn.
Oui.
État soxla na xaalisam, mais pas mu toroxal citoyen. Am na wala amut?
Mhm.
Mais yow ngay waxee comme état daf koy bëgg a toroxal ab ak ñi nga xam ne dañ koo jël def ko xeexu Pastef, jël Wally Seck am fu ñu ko bokkale pour xeex ak moom, def ko jaasi ay politiciens di ko daggee bopp.
Mhm. Mhm.
Am politiciens yoo xam ni dem nañ Finlande, si lañ profité occasionné wu, ñii di xas Jamaay fii, ñii di xas Sonko fii, ñii di xas Bugaan fii, ñii di xas lii. Loolu moo rafetul, Abdourahmane. Wax da, est-ce que xam nga wax day correct?
Oui, day correct moom.
D'accord.
Di woo nañ ko, ma ne ah woo nañ ko, ñu ne waaw, ñu ne ah defe nañ ni diwkat woo nañ ko, mais tegal nañ ko place sàngam, yoon nee na tegal na ko place sàngam, yoon nag mi ngi koy xaar. Mais du ñuy wax sax dugal ci loolu, dañuy ñëw di waxee comme ñoom ñoo defar plainte bi.
C'est important li nga wax ne parce que oui.
Man gëwma ni yéen. Ba pare xam nga waxu Wally Seck bi, dama bëgg ngeen jàngee ci benn mbir
Ci wax ji laa bëggoon
Mhm.
pour ëllëg, pour ëllëg.
si wax ji laa bëggoon ñëw lu mu wax. Ñu bëri jàpp nañ xanaa avant nga ñëw si lu mu wax, ñu bëri jàpp nañ xëy na dafa def erreur ci communication bi.
Waaw,
Waroon na waxee noonu.
ñëwaguma ci communication bi, naa ci ñëw.
D'accord.
Mais dama ne waxi wa coowal Wally Seck bi, est-ce que xam nga réew mi dañ ci war a jàngee benn mbir pour mbir yii bëgg a ñëw, Abdourahmane?
Oui. Nu ñu si jàngee.
Xam nga lan lañ ciy jàngee?
Oui.
À tout moment nañ jàpp ni lépp képp ku fi nekk nit ku baax waajal, parce que mën nañ laa yàqee ci yu demee nii. Waxal waxal rek, xoola Abdourahmane, xam nga yéen damay ñëw ci yéen gis ni DKR 221 ci yéen da ngeen di waxtaan ak man sérieusement, te bu ñuy waxtaan du ma gis ngeen offensé kenn, li ngeen war a laaje ngeen di laaje. Mais lii doyul ñu bëri ndax buzz, ndax bëgg vie yu bëri.
Oui.
Xoola DKR 221, mën nga leen ëppale ay vie, ñoom ñu ëppale la qualité vidéo.
Effectivement.
Vidéo am na ñoo xam ni Am na vidéo yoo xam ne bii day naaw. Nekk 100 000 nangam. Ñu naan leen non, yéen diwa leen ëpp ay vues. Seen vidéo temps lay def. Mais qualité bi DKR 221 di liggéeyee. Ndax gis nga ko?
Ah
Mooy fi ñu war a teg mbir mi lañ koy teg.
ah oui.
Boo leen defoon leneen tamit ma wax leen ko. Mais da ngay dem fenn ñu boole laa kuy rab rab mel ni saxu duus. Kooku naan rab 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 naan laal da ngay gis ku yor tokki bi sax naan ko laaj ko lii, laaj ko lii. Dañ lay laaj yow ba yow sax yow da ngay mer. Xam nga man du ma Wally Seck.
Oui.
Du dëgg. Mais li ma yéene sama bopp laa ko war a yéene, n'est-ce pas?
Ah oui.
Am na wala amul?
Comme jullit ba quoi.
Mais Abdourahmane, sànq dégg naa nga ni Wally Seck ndax génn bi war naa génn.
Waaw, communication bi.
Mhm.
Laaj nga lu am solo. Léegi Wally Seck, ana papaam?
Génn na àdduna.
Ana yaayam?
Génn na àdduna.
Ana magam?
Génn na àdduna tamit.
Xoola, ku nekk nag na jël Wally Seck teggi ko, jël sa bopp teg ko fa. Nit bu gisatul ay kilifaam, saa bu meree day réagir.
Mm.
Parce que gisatoo ku ne la déet. Barke rasulullahi, jàppal li ma la wax. Xoola, boo gisatul ndey, gisatoo baay, gisatoo kenn ku sës si yow, saa boo meree bu gaawul dend ak yow rek da ngay actionné. Loolu bokk na ci vidéo bi, loolu am na ci.
Oui.
Mm.
Ba pare léegi Wally Seck, est-ce que amuñu woon droit laajte ban Wally Seck moo doon wax? Wally Seck tamit li mu doon wax, kan moo tax mu wax ko, ñan la doon waxal ak lu tax mu def ko? Est-ce que gis ngeen kenn génn wax ma li ma la wax nii? Xoola, bu ma ñëwee man,
Oui.
Mhm.
danga maa war a njëkk a wax ni Wally Seck tey boo doon xayma génnam bi pour ban Wally Seck nga gis keroog mu taxaw di wax. Ba pare li muy wax kan la koy waxal? Bu ko defee ma ne la lii man de li ma jàpp lii moo tax. Xoola, Wally Seck bi doon def vidéo, Ibrahima Seck moo doon def vidéo, mais Wally Seck artiste deful vidéo.
Mm. Mm.
Ñaata at mi ngi fii ñu koy wax lu ne, mus naa génn. Mu génn. Léegi Wally Seck, est-ce que xam nga kan la doon waxal?
Kan la doon waxal?
Waaw, ku mu doon waxal?
Ay soppeem. Ñan la doon boole, xam nga ko? Ay noonam. Ay sam dafa exemple réaction Wally Seck mooy dafa ne yéen samay soppe ñëw leen, am na ñu ma jàpp ni dañ maa bëgg a sàkkal pexe. Ñu ne ñan la?
Mm.
Mu ne ñi may sosal nangam.
Mm.
Lii mooy wax bi.
D'accord.
Ok, mais est-ce que jàppoo ne tamit est-ce que jàppoo ne tamit tey génnam googu moo waral ku ci nekk di jéem a indi wax boo ciy wax, comme tout à l'heure yaa ngi doon jéem a wax naan dafa am ñoo xamante ne nii dañuy sos wala affaire yooyu, est-ce que du génnam boobu moo ko waral?
Ndax ah waa léegi xoola génnam bi, boo ci laajoon ñëpp génn bi mun ku ci nekk am nga droit wax ci génn bi,
Mhm.
Oui.
D'accord.
mais dañ faa bàyyi génn bi. Xoola, c'est que Wally Seck dafa am lu mu waroon sóoraale te sóoraale wu ko.
Mhm. Mm.
Muy lan?
Fii ci Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy yàq ay waxam.
Yàq waxam.
Lu mu rafet rafet dañuy yàq ay waxam. Lu mu rafet rafet, bu doon wax wax ju rafet, bu doon wax alxuraan sax, gars yi dañuy yàq wax ji.
Mm.
Non, nit bu la bañee boo jaaree ci kaw ndox sax mu ne la yaa ngi may pëndal.
Oui.
Xoola, ba pare moom bi mu génnee nii dafa am ay adversaires yu mu jàkkaar lool yoo xam ne xamu ko, comprendre ko.
Muy ñan?
Am na concurrent ñu xam ne dañ koy concurrencer, am na showbiz, comprendre nga li ma la wax.
Mhm.
Am na tamit bañeel, am na ko.
Bañal.
Ah, nit ki kat su fekkee am na ñu xam ni léeg-léeg tey Wally Seck ñi ko doon jiiñ góor jigéen génnuñu ci dëkk bi, ñu ngi fi.
Mm.
Ñu doon xam nga yoroon na fi xaalis, ñu ne xaalis bi góor jigéen yee ko ko jox. Ñu demaat ba tey ne xaalis boobu nee nañ góor jigéen yi joxatuñ ko ko, Amadou Sall la ko ko jox. Mun naa nekk. Waxal.
Ban lañ ciy gëm?
Déedéet, mais xanaa am loo nit ki bu la bañee da du am xel.
Oui.
Xanaa am loo bañ nit ki dëgg du ànd ak xel.
Mm.
Parce que mun ngaa ñëw rek ne ma mais Fallou xoola kabam bu ñaaw bi, bu subaa mu Fallou yoraat portable bu bees, mu naan xamul sax ni xamul qualité portable. Bàyyi nga kab ba de, yaa ngi ci portable. Loolu nit ñi dañ koy def ak Wally Seck. Gis nga nit ki sooy wax rek sooy
Mais lan moo mën a expliquer loolu Jimbori en boobu noonu xëy na nga ko tuddee, lan moo ko mën a expliquer?
Mhm.
non, xam nga tey kenn ku si nekk da ngaa amoon sa musicien bëggoon mu mën te mënut,
Oui.
Mm. Moo ko indi.
amaale na ci.
Maam jalousie.
Danga sa xol day bon di da ngay jàpp sa musicien waykat ndekete taaxuraankat la, munul dara.
Mm.
Comprendre ngi ni mu la xoola, boo àndee ku munul dara, boo moytuwul yow yaa koy mujjee bàyyi xeex xeex bi.
Mm.
Waaw, ba pare showbiz dafa am nu muy tëddee.
Même ñun ñii lu ñu ànd ak Wally, dafa am foo xam ne ci showbiz fa la ñuy yem.
Ok.
Bu mun nañoo gis ma ne la Wally moo dàq way, nga ne ma nii naa, ma ne la musique am lii la, musique am lii la, musique am lii la, mais pas ma offensé la yow. Mais dañ koy offensé si lépp. Koo xam ne yor na njaboot, yor na leneen ak leneen. Am na ay sëriñ sax yuy génn naan 40 ans bi baaxul ci moom. 40 ans bi baaxul te Yàlla may ko ko.
Ah oui.
Waxal rek.
Vraiment.
Am na ñuy wax 40 ans bi baaxul ba pare Sénégal dafa am ay sëriñ yu fi nekk remplacer Yàlla.
Ci Sénégal fii.
Billaahi, xanaa am la Yàlla bu amoon fu muy tëdd ñu fexe ba yëkkati ko fa. Fi mu doon tëdd def pax. Lu ne dinañ ko yëkkati def ci pax mi te pax bi du fees parce que Yàlla moo toll noonu. Sénégal Yàlla la ñu yëkkati. Ku la dàq fen nga ni kii la naan ay jinne lañu yor. Boo waññee ñi am jinne yëpp, jinne yi tollu ñu noonu sax. Jinne yi ëpp nit ñi de, mais ni ñu séddoo jinne yi, ñoom ñëpp ku si nekk am ci ay ñaar, ñett, ñeent, ku ne naan am naa lii, am naa laa. Lii dafa ñaaw. Ñaaw na de.
D'accord.
Lu leer laa la. Ba pare lii rafetul ci deru réew. Nga xoola ñag yi ngay gis ni dañuy am seeni artiste di ko protéger.
Protéger, oui.
Ba pare état bi ma gis, état bi du état ngaaka de, parce que état bi buy liggéey bëgg na liggéeykat bu mel ni Wally Seck. Tey ñu nga doon dem di leen toogal benn place, xoola ñooñu ak Wally nit lañu, Wally di nit, mais position bi Wally nekkee soo ko toogalee benn place xanaa pare woo liggéey.
D'accord.
Parce que am na côté bu mu la mën a apporter. Du dëgg. Kon man jàpp ma ni ñooñu dinañ ñëw di faagaagal ñu xam ni mën nañ leen jàppale ci réew. Parce que Waaw.
Ci loolu Jimbori, avant ngay avancer. Jimbori wax ne c'est très intéressant.
Waaw.
Parce que gis nañ déjà des chroniqueurs toog si à plateau def procès Wally Seck.
Effectivement, waaw.
Ba xëy na jàpp ne bu ñëwee aéroport rek dañ koy tëj, alors que loolu nekkul seen rôle.
Billaahi.
Am na information bi si li ñu war a yem informer li nga xam ne moom moo xew, li nga xam ne aussi yoonu enquêteur la. Ñu bàyyi ko ak enquêteurs yi
Yéen laa d'accord ni ay
Effectivement.
ñu def seen liggéey.
journaliste ngeen de.
Mais bu bëggee toog si plateau
Ñu def seen
Wallaahi.
tamit def
Waaw.
Def procès, effectivement.
procès Wally Seck boo doo ko pen ba jàpp ne bu ñëwee rek dañ koy yóbbu, alors que demeewul noonu. Te lu Jimbori aussi c'est très intéressant. Wally, quoi qu'on puisse dire, nekkul n'importe qui. Am na lu muy teg si biir Sénégal. Am na fi nga xam yóbbu na fa turu Sénégal comme ni ko Youssou Ndour di defee, comme ni ko El Hadj Diouf di defee. Donc ambassadeur la. Pour jël Wally Seck teg ko si prison, loolu amul dara lu muy apporter le Sénégal.
D'accord.
Te aussi c'est très intéressant li nga wax ni tamit les chroniqueurs ak les journalistes tamit nañ bàyyi yoon jël place am.
Dañuy jël place yoon ñëw. Xoola ma wala dara, Wally Seck jafe-jafe bi mu amee nii. Xoola ni Nigérien woo, xoola Nigérien xam nga ko.
Oui.
Woo na ma. Nigérien woo na ma. Ku dëkk Libéria woo na ma. Afrique ñi ma fi woowul ci dëkk yooyu bëriwul.
Ok.
Si laa xam ni man si laa doog a xam ni sax kii am na doole bii. Du noonu.
Mhm.
Te ñooñu ñëpp nag kenn koo ci gis mi ngi waa fii ñoo leen tiital ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk foo xam ay ñaan dem nga wuti ko.
Ok.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw, léegi man li ma jaaxal, man daara jaaxaluma Wally Seck, jaaxaluma coow li, jaaxaluma, mais Abdourahmane, ñiy toog ci plateau yi am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon fii tey fekk la nga toog dañ lay xeeb, pour ñoom ñu rëy lañ.
Oui. Mhm. Oui.
Xam nga lu ñu rëyee? Ay fen dong. Abdou, ay duul lañ la gën a sañ, ëppalewuñ la dara, mais buñ la fi fekkoon yow ak sa waay mii dañ leen di jéem a xeeb.
Mhm.
Te demal nga xool seeni vidéo, ñoo daqa fen. Xam nga information nga naan am na ñoo xam ne dañuy taxaw carrément ni am nañ information justice.
Mhm. Oui.
Barki démb dama rus, am na ko xam ne dama ne dafa ne justice am na foo xam ne da koo fat, ñoom dem naa lijjanti mais aw ma ko. Dem di déglu li justice di wax di ko wax askan bi, lu ci jar ñaw lu garaam bu bëgg wut ci ay weer
Mhm.
D'accord.
ak di ci wut sponsor nett lii duul jar na wut sponsor. Waxal bu ëllëgee nag suba, xam nga soo gisee ma ne la même bu dul Wally Seck, xool leen, xoola ku ñu commencé di wax, bu loolu jeexee dañuy rocci acteur boobu roof beneen acteur. Del xool léegi ñu rocci Wally Seck roofaat keneen. Xoola état bii fi nekk, même bu ñi mu jàpp dugal leen kaso, jàpp leen pour yow nga acharné wu seen kaw.
Mhm. Oui.
Daf leen jàpp pour li nga xam ni dañ ko yoreel mu jox ñu jox leen ko.
Quand même. Oui. Mhm.
D'accord.
Mais bu fekkente ne état bi day jàpp ñuy acharné wu, mais bu yàggee état moom bu paree ci ñooñu, ñooñu dootuñu nekk ci askan bi, da nga leen a génnee askan.
Oui.
Am na wala amut?
Bien sûr.
Mi ngi mel ni ñu jàpp Abdourahmane, ñu bëgg a jàpp Abdourahmane, ñun ñëpp di wax ci moom lu ñaaw. Bu Abdourahmane paree ci problème bi, dafa war a bokkaat ci askan bi. Mais Abdou bu paree ci problème bi, dootul mën a dugg ci askan bi. Parce que day am ñu toog ci plateau yi yàq Abdourahmane, yàq koo yàq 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 ba Abdou dootul jar 100 francs. Ba pare kenn ku ci nekk tey, li ngay wax du pour yow de, nee nga da ngaa bëgg nit, bëgg kenn moo la jaral yow ngay toog ci plateau di fen te kooku sant la ko. Ma wala dara, képp ko xam ne da nga jóg di yàq der, bokkoo ci Pastef. Non, état lañ yor, nekkatuñ opposition.
D'accord.
Xoola position wu état, boo yoree état ak opposition du benn. Bi ñu nekkee opposition, dafa am loo xam ni jaadu woon na pour ñun. Du dëgg? Mais dañoo nekk pouvoir, jaadootul pour yenn yi, parce que ñun ñoo moomee lépp. Am na wala amul?
Bien sûr.
Mais am na ñoo xam ne ba léegi ni ñu nekkee woon opposition, noonu lañ nekkee nii pouvoir ba léegi di ko def.
Waaw, am na ci de.
Tey Wally Seck nuñ ko tracé ñoom, bu ko état amelee woon noonu, kon day mel ni ñoom dañuy influencer justice.
Oui.
Mais Alaaji Maalik dafa mosoo wax boobu am solo, nee na bu ñu dajaloo woon ñun ñëpp, mu wutal Yàlla sant. Ñu ne ko waa, bu ñu dajaloo woon ne la wutalal see Yàlla sant, noo koy santale? Mu ne njuy.
Waaw, fokk nit ñi di xaare du wàccee foofu.
Waaw, parce que xanaa am loo waxal justice, loolu mooy bëgg a fenloo sa bopp. Justice dafa sew, am na loo xam ne mun na ko may nit ki, am na loo xam ne mënu koo may nit ki. Ñun ñoo tànn ay nit ne leen yéen jiite leen justice. Justice moom bul sonn, bët yi lañ takk, xàmmeewul Abdourahmane, xàmmeewul Wally Seck, xàmmeewul Youssou Ndour, xàmmeewul Jimbori. Moom ni yat wi di dalee rek lay dale, du dëgg?
D'accord.
Mais yat woowu tamit bu koy dóor, am na nu mu koy dóoree. Mais du yow yaay yor saw yat àbb loxo justice pour dóor ko nit. Loolu jaaduwul.
Dañoo gis aussi Babacar Touré bu Kéwoulo.
Waxa rek. Ah.
Sûrement war nga koo xam. Mu jàpp ne Wally Seck dañu ko convoqué dans les 48 heures. Donc Wally ñëw na, est-ce que mën nañu xaar sa convocation?
Tey mooy dernier délai bi.
Non, dama lay wax benn affaire.
Oui.
Xam nga tey kooku tey ah lu mu waxoon ci Aziz Dabala, ndax am na?
Babacar Touré.
Benn wax boo ma mën a indil ne wax na ko mu am ci Sénégal, amul. Ban wax ngeen mës a gis mu wax ko mu am? Amul, amul. Day fekk askan bi jaaxle, mu seet lañ soxla mu wax leen ko, ami vie dem toog. Loolu dafa ñaaw, du dëgg? Yi muy génnee nii ay journaliste lii la ak laa. Xoola, ma wax la dara.
Ah, journaliste d'investigation.
Fii waa xaar duñ ma xoola diplôme ñi ko fi am yëpp, est-ce que xam nga amuñu diplôme mu réew mi? Waaw, ku am diplôme mu réew mi wax ma ko ci ñooñu noonu.
C'est-à-dire lan mooy diplôme réew mi?
Diplôme mu réew mi, xam nga ñii ay diplôme tubaab yi lañ yor.
Waaw, fa lañ jàngee.
Jàng loi tubaab yi. Du dëgg? Ñun xanaa am loo justice, suñu loi niñ ko tëggee méngoowul ñun ak suñu aada. Mais nag ñiñ ko jox léeg-léeg buñ la koy def yow ci tubaab bi lañ ko jëlee de, mais dañ koy méngale ak lu xam ni réew mi dina ci d'accord. Mais liir France teg ko Sénégal, loolu mooy xamoo dara.
Ok.
Donc Babacar.
Dara xamoo ko.